Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara. Kon ni ñu ko defee ci ki nga xamante ne moom mooy Bécaye, di ko ziaraat bu wér a wér. En route vers le 4 mai ci diggante Bécaye ak Fourrière, am combat spéciaux yu neex ci taxaw, ku ci mel ne ki nga xamante ni moom mooy Jackson Junior wala Jackson 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Lat Dior. Mu nekk combat boo xamante ni ay combat espoir yu neex a neex a neex. Fourrière ñu fekk ko fii nag ci këram ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay supporters ak tout tànk yi, di leen ziar bu wér a wér. Ñu fas yéene waxtaan ak moom rek, comme ni ñuy wax rek, wax delloo. Bécaye am na lu mu wax, dañ koy bàyyi ba nuyoo jëm ci waxtaan. Di nuyu nag ñi ci fekk ñëpp, suñu gars yi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. Champion bi, maa ngi leen.
Waaw, onze billah, bismillah, nawal Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, julli si yonenteem, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama pap bu baax a baax, di bëggee l'ensemble de Grand Yoff. Waaw, ñun moom Fourrière sans frontière la ñu woote quoi. Waaw, woote wuñ dara lu dul Baye Fall nag. Waaw, parce que Baye Fall moo yéem lépp, lépp loo gis ci àdduna Baye Fall moo ko yéem. Ñun Baye Fall bi rek la ñuy doxee. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, mais ko li may wax, dañuy ñëw ci 4 mai. Yàq sa adversaire def ngeen face to face Kewel Info, yéen a ngi xas-xas loo delloo, mais dama koo jëli sànq, mu ne yow yaa woote làmb milieu, mais Fourrière lu la jaral lool tamit?
Man maa woote làmb milieu. Waaw, baax na ba jour yi rek. Jour yi bu ñu demee dina xam ne Grand moo jur parcelle. Waaw, xam nga parcelle lan la woon bu njëkk? Maanaam étudiants yi ñoo ñëw di camper foofu noonu, di louer ay appartement de bokkoo. Comprendre, looloo jur parcelle quoi. Waaw, noonu la.
Mais lan moo tax nga wàcc nga woote làmb milieu? Da nga jàpp ne yow da nga am milieu bu dëgër?
Déedéet, man moom mooy woo boobu ba léegi, moom mooy woote làmb milieu de.
Mais nee na yaa ko woote.
Xamul ne moom man sama mafia xajul si kawam. Man sama mam munul xaj sax si kawam. Moo tax ma koy woowaat moom mu dal jàmm. Parce que bu mu saraxee booyam yi. Voilà, parce que lu muy ñoddi lépp Grand Yoff la fekk baax. Moo tax ma koy woowaat moom mu dal jàmm. Voilà.
Moom nee na xam na li nga añee, xam na li nga reere.
Waaw, xëy na moom leneen la. Waaw, ñun moom ñun xa essayé xamuluñ ko dara. Man xamul ñun xamal la ñu xam. Jour yi ñu dem, xam nga Grand Yoff yónni ñu dem jëli lu ñu moom ñëw ak moom.
D'accord, ñu ñëw ci combat bi. Dégg nañ ko moom mu ne lépp lu fay neex moo koy def, mooy bëre, mooy xeex, moo la dàq lépp.
Waaw, xam nga loolu bu ko waxee, yow mi ko dégg micro sax, yow yaa da nga koy tontu. Parce que moom saa yu waxee ak man, ñu ko dégg micro ñoo koy tontu. Waa ji amul mafia, comprendre nga, amul mbooloo ñu koy topp noonu nii, gars yi koy tontu, journaliste yi ñoo koy tontu. Kon man ko waaw, kooku man aw ma leen lu mu koy wax. Man lu mu koy wax mooy jours yi, man boo gisee weeru koor gi yëpp man maa ngi doon génn di def ay sorties quoi, parce que yoon la. Parce que dañoo bàyyi, am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seen yitte ñëwal ñu quoi. Waaw, yoon la tamit ñu wasu leen àq parce que weeru koor moo demee noonu. Waaw, da ngay jéggale tamit, di ñaan, di sàkku si ñoom ñaan tamit. Waaw, parce que ñun amuñu lu dul Baye Fall yi, Baye Fall rek ñoo ñuy ñaanal. Waaw, noonu la demee.
Nee na moom reer julli, julli reer.
Na balaa dem na def lépp de. Waaw, balaa dem na def lépp. Man gisa boobu ba léegi xam nga après sax man damaa dem lëlu, comprendre nga, waa Grand xam nga gëñ ma gis, man nekk sama bopp, bàyyi koog wax ji. Man fu ma tàmbalee moom xam nga foofu la nekk di ndellu. Man après parce que ñun xam nañ lépp. Comprendre mooy maanaam ñaari nii mun naa ci yokk ñett yi sax, ñett yi nii nit bu ko dundee ci àddunaam dara yéem ko quoi. Muy maanaam nga dund jël bu yàgg wala nga dem nga tukki. Comme boo tukkee nii tukki bu yàgg, da nga fay jëlee xaalis rek, wala nga jëlee fa xam-xam, wala nga dund nattu. Waaw, loolu kenn du la wax. Moo tax ma naan booy bu ma kenn wax, man xam naa lépp. Waaw, noonu la demee.
Moom nee na yaa ngi soog am adversaire bu coriace sa carrière, parce que yow Boy Jules moo daan, moom moo daan Boy Jules ba pare tamit. Dégg nañ ko moom mu ne moo la dàq lépp.
Chaque jour bu waxee yéen mun ngeen ko tontu. Parce que loolu dafa terre à terre quoi. Moom man ñu ma bëreel, moom munul bëreek ñoom.
Looy wax ni?
Déedéet.
Kon yow Amoo at kii du adversaire boo xamante ni tey du la tere nelaw, du la tere lekk.
Ba man damaa ñor tabbi de. Man gësëm bi ndaalewu ma de, man dama ñor tabbi. Grand Yoff boo gisee boobu ba léegi ñu topp jàpp xam nañ ma. Moom am na lenn loo xam ne mu ngi koy woote ci làmb ji, ay mbayaar. Comprendre nga, man ba may nekk fii booy bu ndaw laa la wax. Damaa bàyyi jàng rek commencé di bëre, nekk booy bu ndaw, booy dañuy gàddu seen xaalis dugg ci fu ma dem ñu ànd ak man téye seen xaalis nii di ko wëral géew bi. Ba am kenn koo xam ne maa ngi doon bëre ak moom fii Grand Yoff, dafa ponkal. Sama booy yëkkati xaalis di ko wan gars yi. Mu am ci waa Grand Yoff ñoo xam ne sax dañoo gis waa ji ñu ne waa mais xanaa booy dañuy xaru. Gars yi dem jël ko seen xaalis teg ko ci waajooju. Ma daan ko jël bu rëy.
Mais moom mën nga ko daan jël bu rëy.
Bëre kii yéemu ma si dara.
Mën nga ko daan jël bu rëy.
Kii man ak moom bu day mel ni comme benn mandikat buy marqué Messi rek. Pour man ak moom. Waaw, noonu la demee.
Mais moom nee na ci digg géew Mais moom digg géew ba mooy diriger te nee na boo deful ndànk dina la kaaw.
mu xibi mu xool. Déggoo lu ma la wax de, moom day mel ni comme benn mandikat buy marqué Messi rek. Waaw, pour maak moom quoi. Waaw, méttiwul. Fourrière nañ ko xaar comme nu mu daan ñëwee rek, bi yoon moom day ñëw ak lu ko raw. Parce que gars yi waa instant yi waa Grand Yoff yëpp xam ñoom ñoo ma yónnee yàqamti ma quoi. Taxawaalu war ma benn yoon te man xam naa fu ma jëm bu baax. Lu weesu moom, waaw, mun nga ma waxal Fourrière, mun nga waxal Fourrière lu nekk, moom da koy encaissé. Parce que mun naa ne mbindeef bu ma mimal dara quoi, mais lu nekk sama kanam dëggal jubal leeral rek incha allah ba keroog Grand Yoff di am luñ bëgg daal.
Runkum daje bi wala xeex bi ban nga ci bëgg? Ndax nee na boo defee runkum daje yow lay arbitre, moom la arbitre di yëkkati loxoom, bu dee xeex bi moom la arbitre di yëkkati loxoom, kon yow ban chance nga ci am Fourrière tamit?
Moom day yaakaar naa de wax bi rek la ci am, wax bi. Te moom boo xoolee sax moom nu muy waxee sax mënul communication quoi. Waaw, moom mënul communication, day wax nii rek, maanaam mafia bi wër ko rek mooy taxaw di ndellu. Waaw, te man mooy lu ma la wax rek, ñun am na leen loo xam ne jàng nañ ko si ginnaaw daal. Waaw, instant yi ñun ay wax waruñu, ñun dañuy ñëw rek jëf. Comprendre, parce que jour boobu noonu damaa bëgg sax waa Parcelles yëpp ñëw indaale ngemb. Voilà, loolu laa bëgg. Ñoom ñëpp mooy ma nii laa leen joxee sër yi nii par benn benn. Non, roi bi moom royukaay la de. Waaw, kooku royukaay la, kooku moom sama royukaay la.
Ay ñoom Talfa, ay Anaconda.
Déggoo lu ma la wax de, man kenn moo ma yéem. Muy Modou Lo.
Mais ñu des ñëpp.
Waaw, man Modou Lo rek moo ma yéem parce que kooku man soxla ma instant yi lenn lu dul conseil am. Waaw, parce que même combat yi bu jàllee sax bëgg naa fa dem, xam nga, tàllal ko loxo yi mu conseillé ma quoi. Waaw, kon parce que kooku leneen la.
Mais ci biir géew bi nee na moom mooy def lépp, di nga ko bàyyi mu def lépp.
Moom waaw, Yàlla baax na, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Xam nga moom instant yi moom nee na xale la, te man instant yi moom comme lu muy wax man mag laa. Waaw, mu jéem a nekk mag moo gën ci moom quoi. Parce que xale dañ koy jox ndékki, dañ koy jox, mais boo nekkee mag da ngay jommal yu bëri sa yoon parce que da ngay doon góor Yàlla. Waaw, man instant yi góor Yàlla laay sàkku quoi, sàkkuma ay xale ak ay mag affaire yooyu noonu.
Combat bi day yeex wala day gaaw?
Combat bi bu gaawee moom la, bu yéexee moom la, lu mu indi da ko fiy fekk. Voilà, man dañ ma yónnee yaa xam ne du waaye yow.
Moom nee na mafia mi ngi fii.
Quoi ah.
Nee na mafia am fii la président.
Waaw, bàyyi na bàyyi ba jour si rek. Lu ma am parcelle, man lu ma am parcelle, barki Serigne Bamba Mbacke laa lay wax, mu amu ko fa.
Nee na bu la soxloon suba suba, gars yi ñëw kidnappé la indi.
Xam nga parcelle ñoom fii la ñuy ñëw di rootee. Boo xoolee ñoom wax yu bëri ñu ngi koy communiquer. Loolu biir Grand Yoff la fekk baax. Maanaam ay wax ay tono, xam nga tono mooy nooto. Comprendre nga, mooy maanaam loolu dañ ko fekk biir Grand Yoff. Man woo maanaam man ñoddiwu ma ay affaire de bandi, ñoddiwu ma dara. Booy nii may wax ak yow, ñoom ñëpp xam nañ ma. Grand Yoff moo am lépp. Booy bi waaw yow. Boo joxoon ba tey jii, boo joxoon ñii nii, boo joxoon ñii mic bi ñu wax ak yow lu garaaw. Barke Serigne Touba.
Acca, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di la wax lan ngay wax promoteur bi ak say supporters le 4 mai incha allah.
Waaw, damay wax gars yi ñëw ci jàmm rek. Kon ko moom mu ngi am lu muy woote quoi. Waaw, bu ñëwee dafay fekk lu ko raw nag. Waaw, mais dama bëgg moom dal jàmm rek ñëw. Nee na day mbayaar. Mafia baa ngi fii. Waaw, fii am na mboto, am na lépp. Waaw, te moom daf may jàpp retaan barke Yàlla. Man su may déglu ay kii interview am damay ree rek. Waaw, ay ree la may def quoi. Waaw, parce que yu muy wax moom maîtriser aussi dara, day waxantu nii rek pour lu neex neex gaayam yeeg yooyu. Mais man ñii xam nañ moom, ñoom duñ ma raay sax. Waaw, noonu la demee.
Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Waaw, yow moom suñu jigéen ju baax nga. Yow moom xam nga daanaka heure bii nii sax waroon na fekk ñun ñu nekk ci entraînement yi sax. Waaw, mais yow moom loo lépp loo ñu woo moom ñun dañuy xar suñu tànk tubéy ñëw, te bu daree xaar dañ lay xaar.
Parce que yow jàmbaar nga, yow ku jar a jàppale nga quoi, yow jàmbaar nga. Waaw, boo ñëwee da nga am sa caractère, da nga am sa fulla, am sa fayda. Waaw, kon ñun loolu la ñuy saaxu quoi. Ñun bu ñu gisee jàmbaar te instant yi nii réew mi ngay dégg ngay gis nii instant yi réewum jàmbaar la. Moo tax may waat Mama Lamine bu baax a baax. Waaw, parce que moom daaw am na fenn fu ñu dajee. Waaw, moom maanaam ñu ngi dajee foofu noonu. Moom mu ngi ak jabaram, mu ngi ci këram. Comprendre nga? Mais man instant yooyu noonu may gisanteeg moom di nuyoonteeg moom, man mu ma fekk may fanaan ci oto. Comprendre nga? Moo tax ma ne ko moom na ñëw jaayante. Parce que fii kenn du manqué dépasse ba kenn ñëw ne la am mu ngi nii. Yaay jaayante sa bopp nga jaayante. Loolu laa koy ñaaxaat pour mu gën a ñëw jaayante. Waaw, parce que moom làmb da ko soxla woo quoi. Noonu la demee.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki xamante ne moom mooy Fourrière, mu nekk l'enfant chéri de Grand Yoff, nekk xale boo xamante ne nag su jógee waa Grand Yoff yëpp ñëw, macha Allah, nekk xale boo xamante ne nag promoteur yi dañ koy xëccoo ndax wax dëgg Yàlla day mobiliser. Mu nekk xale boo xamante ne bu gëm Yàlla, kon li mu wax rek am na ci benn dynamique bu mu nekkoon, mais xare na ba génn ci. Kon li mu wax rek, kon àdduna moom noonu la, parfois y a des hauts et des bas, mais di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla defal, Yàlla may ñu kattan, kattanal ñu ci barke Yonent ba le 4 mai incha Allah, Yàlla indi ñun ñëpp.
Doguma la de. Sa waaju sa nu mu tuddati? Booy boobu Bécaye. Boo demee nga ne ko Fourrière nee na ñodduwul bandi. Fourrière Baye Fall la. Te Baye Fall moo jur bandi. Waa kay. Loolu rek lañ lay dénk. Lamb mi la xalal waaw.
Lamb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem neexal sud. Nañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam nga de la 4 di nga am arrêt. Te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.